إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi nga xam ni ñi ngi bàyyi xel seen YouTube bi di Touba Mbella TV, bi nu jiitalee sant Yàlla sunu Borom, jullik Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñi ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyoo boobu nag da si jiital waa Touba Mbella TV gi nga xam ni dañ fee ñëwoon tey ci sunu daara, seet suñu ñu aman luñ bëgg a jàllale ci daara ji, te mooy bëgg a yaatal, bëgg a fësal liggéey bi nga xam ne tàmbali na ko ci seen daara ji di Madrasatu Masalikul Jinaan. Mbokk mi di wax ak yéen nag mooy njiitul daara ji di Maam Thierno Ndiaye, nekk ci daara ji nga xam ne mooy Masalikul Jinaan, nekk ci Daarul Ndiaye, fetto commune bu Daarul Manaan. Ñu nekk ci kippaaru yi suñu wayjur mi nga xam ni moo sancan daara ji 1976 ba l'an 2000, mu joxoon ñu ko ñu wéye liggéey bi. Daara gi nag mu mel ni gis ngeen ko, ñu ngi ci nekk comme niñ ci nekk woon, waaye dafa mel ni lépp lu mën a doon doomu aadama bi nekk ci di ci yëngu war na di ko yaatal, rawat na nag muy lu baax. Loolu moo tax ñu bëgg a yaatal daara ji ba mu nekk daara joo xam ni dafay nekk daara ju mag, mu nekk daara joo xam ni dafay dëppoo ak jamono. Gis ngeen plan bi noonu mu bindoo, muy fi xale yi di fanaan ak fi xale yi di jàngee, lu ki ne kaw la ak suuf. Mu nekk daara joo xam ne bëgg nañ bu noppee, bu fi xale bi duggee bala fiy génnati rek dafa mokkal alquran. Waaye bëgg nañ bu noppee njàngum majalis mi nga xam ni sunu mag ñi dañ ko daan jàngale, boo dikkee des na la ko fi mën a jàngal njàngin wu mucc ayib, waaye njàngin wu gaaw. Waaye loxotul arabiya ak yeneen làng yi nga xam ni baax na ci jullit mu xam ko, ngir ni dina ko dimbale ba mën a dund ci àdduna dund gu baax. Incha Allah bokk na ci programme bi ñu tëral ci daara ji, bu yeggee mooy njàng yooyu dees na ko fi jàngale njàngin lu mucc ayib. Daara ji nag ku ne xam na ni liñ ci yéene rëy na rëy goo xam ni sunu loxol bopp rek lottu na ci, ba tax na ñu ngi ciy woo jullit ñëpp ak fu jullit mën a nekk, fu jullit mën a nekk rek te bëgg alquran, ñu ngi lay woo ci sunu daara ji, nga jàppale ñu ci ak nooñu ci mën a jàppale, moo xam dafay wax wala muy jëf wala sax muy xalaat. Waaye mu nekk liggéey boo xam ni dañ ci tàllal loxo ñi nga xam ne dañoo dëkk ak ñoom. Dafa mel ne ñi ñu dëkkal nag, wax par kenn ci ñoom du yomb, waaye bu nu waxee président communauté rurale rek sunu di Serigne Mame Thierno maire bi, mel na ni wax nañ ñëpp. Kon ñi ngi jaarale soññee bi ak yaatal gi ci moom ngir mu yeggaleel ñu ko ci ko mbooleem koo xam ne yaa ngi ci commune bi, waaye yeggaleel ñu ko mbooleem koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi ci am kàttan goo xam ni mën nga koo jàppalee daara. Kon daal daara ji mi ngi noonu. Boo ko defee di dellu di sant ak di gërëm seen YouTube bi di Touba Mbella TV mi nga xam ne dañoo déplacé wu tey fekk ñu fii ci sunu daara ji di daara Masalikul Jinaan. Di sant Serigne Malick Ndiaye, waaye di gërëm Serigne Omar mi nga xam ni moom moo ne ci wàllum jumtukaay yi. Di leen wax ni alquran mi tax ngeen déplacé wu Ndakaaru ba egsi fii sama daara ji, yal na leen fayal boppam, waaye yal na leen sunu borom gën a taxawu ci seen liggéey bii ba yeggal ko foo xam ne dafay kawe seen jort. Kon daara ji mi ngoog, taxawal na ko ngir bëgg cee liggéeyal Yàlla, taxawal na ko ngir bëgg a liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye yëg nañ ni ndekete képp kuy tuddoo Serigne Touba, alquran war na laa ñor, waaye war nga di ko ci liggéeyal, ci di ko yëkkati. Da ku ne xam na ne moom alquran rek moo nekkan bëgg-bëggam. Da nee na bustaani huwa kitaabullah, sëriñ bi nee na sama tool mooy téereb Yàlla bi. Kon képp koo xam ne yaa ngi xëy ci alquran, na nga xam ni yaa ngi mel ni kuy xëy ci toolub Sëriñ Tuuba ak noo ci mën a jàppe, moo xam da nga koy jàng wala da nga koy jàngale wala sax da ngay jàppale ñaar ñii, muy ki koy jàng ak di ko jàngale. Kon fii la ñu yem ba ëllëg ak jàmm. Bu ko defee rek kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lu dëng ci wax ji nag ñi ngi koy jéggulu, lu ci jub ñi ngi koy sant Yàlla sunu borom.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.